Taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Nuyoo bi nag ñu ngi koy def ci turu Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou nii nga xam ne moo jëmmi Serigne Saliou taxawe ab taxawaayam ba woote ngeen wuy si ko ci liggéey boo xam ne lépp liggéeyal Cheikh Saliou la. Kon fële ma nekk ndigal moo ma fa jëlee ni naa ñëw, bu ma ñëwee toog ak sëñ Xaadim Tin mii ak sëñ Gille ak sëñ Baay léegi mu feeñal ci yéen rek, ndax réyal gum ko réyal moo tax muy sàkk ndaw di ko indi. Waaye ku ne xam na ni yëkkati kàddu yi sant loolu ñii fi nekk mën nañ ko. Sëñ Baay lay mii bu ngeen gisee sëñ bi yabal ma, daa bëgg a gën a dëgëral ak cant ak wane maanaam mbégte bu mu am ci seenu taxawaay, moo tax mu def ko ñaari junni. Waaye bu dul woon loolu, bu dul woon ak réyal gi mu réyal seen liggéey bi ak pëstéef bi mu yëg bi ñu ko jot li ne ko noonu ngeen doon doxe, kon bu dul woon ak loolu du jar ñu fi taxaw, ndax moom mii doy na ci sëkk. Waaye mbir nag bu rëyee da ngay fexe ba yow it na nga cay defee méngoog lu toll noonu. Loolu rek moo waral jotaay bi. Kon noo ngi leen di sant ci aw turam lool. Cant gi nag dañ koy tàmbalee ci sëñ Gille mii nga xam ni Yàlla def na liggéey bi ci loxoom la jaar ba egsi fii muy egsi, ndax bii du benn yoonam. Njëkkoon na fi ànd ak ay mbooloo ñu taxaw fi taxawinu rafet ci liggéey bi. Waaye bi tey dikkee li feeñ ci mbiri sëñ bi tamit daa feeñaat ci lii, mooy mel ni lu mujj ñëw rek gàcceel la weesu woon, te du tee nag lépp baaxoon. Waaye yéen mbooloo mi, gannaaw buñ gërëmee sëñ Gille tàmbalee ko ci moom, sëñ Xaadim Tin mii nga xam ne mooy loxo sëriñ bi, moom ba liggéey bi tàmbalee ba tey moom it mi ngi ko ànd ak ñun. Kon moom it noo ngi koy sant ci turu sëriñ bi, di ko gërëm ci ab taxawaayam te di ko ñaanal moom it bu baax a baax liggéey bi mu yàgg ko taxaw sëñ bi te yàgg koo ànd ni ko sëriñ Gille di defe moom it. Bu dee sëñ bàyyi leen rek du ma sori ci moom, ndax noo bokk liggéey bi rek. Ñun dañoo lottoon ci li ñuy def, ngeen dikk dimbale noonu. Kon ñun ñoo amee seeni cant, waaye ñun moom genn cant guy yell ci ñun fi ne amul, dañoo war a sant rek. Kon jërë ngeen jëf. Xanaa li nu ci dool day muy niru, ndax xam nga baatub jërëjëf boo koy xool day baat bu gàtt, waaye fi ne dafa naqaree jéggi, baat bu naqaree jéggi la. Nit lu mu rëy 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 jëf, boo ko xoolee jërëjëf rek. Waaye jërëjëf nag buñ ko doon xool ci ni ko Yàlla santaane, jërëjëf baatu wolof la. Waaye buñ déggee cant gi suñ borom bi digle ak fa mu ko teg ak ni mu koy tudde ci Alxuraan lu baree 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 bare, lépp génnul jërëjëf. Xeet yi nga xam ne dañ fay jiitu woon lañ gënoon a màggal ci seeni yëf ak ba ñii sax mooy cant. Kon cant day lu kawe loo xam ne saa maanaam jaam bu ne war na koy def, waaye def googu nga koy def yow it saa soo jëfee loo xam ne cant moom Yàllaa ko yelloo. Ndax bu ñu xoolee liy tudd baatub alhamdulillah day doon ay xeeti cant yu bari, mën na dem ba ñeenti cant wala sax mën na ko ëpp. Waaye fi ne loolu muy rëy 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 lépp Yàllaa ko moom. Waaye doomu aadama nag terewut saa su góorgóorloo ñu nattal ko ca dara ca la mu def. Kon lii ngeen def ñu nattal leen ko, muy sëriñ bi woote, ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw. Baatub jërëjëf mënee su koy weesu ci yéen, waaye jërëjëf nag lu kawe kawe la ci ku def lu ko jar ba ñu yeeyee la ko. Ku ko yeeyewut nag moom jërëjëf du dara rek ci moom, moom ñàkk ko wax ñoo bokk yam. Waaye ku ko yeyoo na nga xam ne am nga dayoob cant. Waaye nag ñu demaat ci cant googu, gis nga jërëjëf buñ koy wax ab soññee dong la ci ab taalibe, waaye tegtalewut ni ab taalibe jërëjëf da koo wàcc. La nga def bañ naa la jërëjëf, saa su ne dang daa war di gën, daa war di jëm kanam, danga caa war di gën di dolli.
Waaye jërëjëf ja bu ko doyloo mukk, ëpp naa doyloo. Lam la war a jural rek mooy bu ëllëgee lii ma defoon ba sëriñ bi ab xolam sedd, mu ne ma jërëjëf, ma fexee jël lu ëpp loolee ma defoon defaat ko. Loole kon ak cant ab soññee rek la ci ab taalibe. Nii ngeen def nag, pas-pas bi ak yéene ji ak bëgg gi sëriñ bi fes na lool, ndax feeñ na ci seenub jotaay. Kere ba ngeen ñëwee ba léegi muy barki yaakaar naa barki bi ngeen fi fanaan, gis nañ li ngeen fi jànkoon teel ci ay coono, waaye lépp nag duggaat na ci sant Yàlla. Ndokk ba ngeen fi taseeg taw, tase feeg tumuranke, tase feeg ngelaw ba tawte ci biti sax, lépp def ngeen ko. Waaye yaakaar naa bu ñu delloo ci histoire sëriñ bi nga xam ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne Yàlla na ko Yàlla wommatal lépp lu mu tànn, moo tax tey jii ñu xam dara bay wax dara ba ay taalibe mën a daje fi dara di ko defal dara. Yaakaar naa ne loolu ci moom la njëkke woon. Buñ nettalee gis nañ yoon woo xam ne la ko boroomam nattu ci lu mel noonu jërul sax di wax. Kon loolu dañuy xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa ba loola fekk la ca tawféex la joo xam ne daa mel ni li lu mu doon woon ca saxaaba ya, taalibe yi dikk doon waat ko ci moom. Kon loolu du dara, ak cant dong la ñu war a yokk. Waaye ñeewantu woon nañ leen ci lool, ndax bii gis nañ bi muy taw tumuranke gi metti woon na lool. Waaye ku xellu de jàpp naa ne loola da nga xam ni maanaam say garaa dolli ko na ci, ndax ku toogoon fa nga toog day mën nga koo bañ a am, waaye wóor na ma ni li nga mën a am, li nga mën a amee ci lii, li nga amee ci lii, bu dul woon ak lii doo ko am. Kon nag jërëjëf bi ngeen maanaam bi ngeen fi fekkee lii. Waaye pas-pas yooyu yi nag ñun ñëpp nañ ci maase góorgóorlu muy gën a jëm kanam. Ittey sëriñ bi gënal ñu suñu itte. Na ngeen xam ne kat sëriñ bii leen woo muy sëñ Seex, Yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla na ko saa borom wéral, Yàlla na ko Yàlla yokkal ndam te lépp ñu ànd ko. Mi ngi góorgóorlu lu mu mën ci taxawu sëriñ bi. Xelkoom gii ngeen gis ba sëriñ bi làqoo suñu bët ba léegi, Cheikh Saliou Yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm ak leer. Mi ngi góorgóorlu ba at mu jot ab taalibe bi dana mën a dikk, bu dikkee feeñal yéeneem ba xolam sedd mu dellu. Loolu yi nag ku taxaw taxawaay boobu bii dimbali nga taalibe yi, ndax bu fekkoon taxawaay ba mel noonu nii mën naa am ku bëgg ku ne xam ne taalibe yi yéene jën amee ci Xelkoom, ndax sëñ Tuubaa fu ne mënees na ko faa liggéeyal, waaye daa mel ni taalibe bu ko liggéeyal Xelkoom sa xol dana gën a sedd. Ki nga xam ne moo la fàgg loolu ba nga mën ko, xam nga ne ma nga caw yoon te lam nekk moo ko yow a ko bokk. Kon bu leen wooyee xam na ni waxtu wii ñaar rek fi nekk, ñaari tool yi ñoo fi nekk. Toolu àdduna bi mooy ki nga xam ne liñ miin ci tool du loola, mooy day fàggu jëme ci boppam. Xëy na ma ngay yaxantu, ma nga yor ab bitig wala ma nga yor palaat wala ma nga yor leneen ak leneen lu mu ca mën di doon, kooko ma nga cab tool. Kon sëñ bi xam na ni nit ku mel noonu boo ko wooyee am na lu mu nekkoon loo xam ne bàyyi na ko, te fan yooyee mu koy bàyyi bu dul woon ak ndigal lii tamit du ko bàyyi, ndax la muy wut di ko yóbbu këram di ca suturloo ca loola la nekk. Beneen tool bi ci des mooy buñ seetee daanaka mbooloo mii ñi fi bawoo liy tudd bawal seeni tool lañ bàyyi waxtu wii, seeni tool soxla leen lool nag, waaye ñoom it ñu muñ seeni ittey tool yépp ngir jëmmi sëriñ bi ñëw wuy si sëriñ bi. Sëñ bi nag ñàkk a ràññee taxut mu def loolu. Fii ngeen toll ci jamono lu ko xam la, waaye nag dafa xam ne ab taalibe saa su ab sëriñam soxlaa dafa war a bàyyi soxlay boppam dem ci soxlay sëriñ ba ba soxlay sëriñ ba yegg. Loolu su boobaa sëriñ bi ca lay faje sa yitte. La doon niru ni dana la raw, bu fekkee ku dëggaloon nga ca nekk ca loolee di niru lu la raw du la raw, day doon loo xam ne dalay barkeelal ca la nga def, yombalal la la nga jëm. Kon wutum koom baax na lool, waaye nag nañ ko gën a fësale ci sëriñ bi. Sëriñ bi lépp luñ ko def rek na nga xam ne sunu pajuk aajo ci lay juddoo, ndax sëriñ bi naxewut, boroomam defal na ko loo xam ne ku ko jariñ dana la jariñ lu ko ëpp, ndax dalay jariñ tey jariñ la ëllëg. Lii nga nekk di ca kër kër yi topp toq barke say jóge ci moom dugg ci li ngay def, loolee bu dul woon ak loolee mën ngaa nekk ci mbir di ca sonn di ca sonn te doo ca amee lu toll noonu. Kon nag barke boobu nga xam ne ñaanoon na ko ca liggéeyam, muy ñaan suñ borom képp ku ko liggéeyal mu fajal la say aajo, Yàlla na saa borom boole ci ñi ciy fis. Te loola bind na ko muy waqdi hawa jël si na daamoo Fii xidmati wa hab lahum maaraamu, yàlla nañ ci Yàlla boole. Bu ko defee nii rek la, ndax nii ma doon wax ci sëñ bi léegi, ci sëriñ bi, gis nga bi ngeen ñëwee léegi li ngeen fi fekk ci liggéey, te liggéey bi di lu yéeme nag, ndax kër kër ji li muy bari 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 luñ miina di ci ab liggéey moom la, muy liggéey bu sëb, te daanaka sonal na ku ne. Waaye xoolal moom mi ko def, te lim ci def lépp lépp jëmaat rek ci njaboot goo xam ne dañ ko koo jox mu war koo delluwaat ci ñoom. Kon sëñ bi lii ku ci tàngam lu rek day mel ni sam xel des na, ndax boo fi amut doom, amoo fi sët, am nga fi mbokk. Kon sëñ bi liggéey bi ñun ñëpp ko bokk. Sëñ bi bu wootee tamit daa woote ne kaay leen ci lu bokk ñu defar ko. Bu dul woon dara cim xel nii rek mooy loo xam ne dañ koo bokk rek war koo ñoŋal, mu ne kaay leen leen bokk ñu ñoŋal ko. Kon nag ndokk ba ngeen déggee loolu ba jóg taxaw ko taxawinu rafet wi, loolu daal noo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal ngërëmu sëriñ bi, te taxawaay bi yàgg lool nag. Sëñ Gile mii nag danaa dellusiwaat ci moom, muy sëñ Gile Touré mii, moom day gën leen a jàppanteeg moom, mat na jëwriñ lool. Damay indi ay firnde nag, ndax yaakaar naa ni liggéey bii nii rek mooy woote bii ñuy woote, loolu rek boole ko sëriñ bi. Booy xool daanaka at mi man ngi weekend, man nga ne weekend bu ne bu amul ngànt wala lu ko soriwul da nga ko gis ci jëmmi sëriñ bi, da nga ko gis mu ñëw ci sëriñ bi. Kon kooku xaarul ba sëñ bi di ko woo muy ñëw. Koo xam ne nag lam lay woo naka jekk da caa nekkoon, day mel ni kooku ànd ak moom war naa yomb lool. Na ngeen xam ne lii mu leen woo day lu dëggu la ci moom, lu wér ci moom la, ndax ba ko ko sëñ bi joxagut tamit da doon taal otoom di ñëw di yendoog sëñ bi, bu waxtoom jotee mu dellu. Lii lu mu gàtt gàtt moom laa jot xam ci moom. Kon jëwriñ la joo xam ne ànd leen liggéeyal sëriñ bi, na jiitu ngeen topp ci gannaawam, te ñaan daal sëriñ bi gën noo fàggul bu baax a baax, ba kenn ku ci nekk am nga yitte joo xam ne xam nga ko ci sa xol, yaa ngi koy dox, waaye nañ koy fas ci liggéey bi te di ko ñaan sëriñ bi rek. Yàlla na sëriñ bi yéwé na leen mbir yi, nu yàgg koo taxawee, yàgg cee daje ngërëm.
Lii sax waajul ko woon, waaye na ngeen jàpp lii sëñ Gile, ñu ngi lay ñaanal, jàppale nga sunu sang bi lool, taxawu nga ko, ndax xare bu ne ña takk seen digg jàppale bu ëllëgee ñooñu rek ñuy jiitu. Te nee naa leen ñoom ñii ëllëg ñooy xarnu bu njëkk bi. Yoonu murid ñetti xaaj xaaj bu njëkk mooy dongo tër bi, ci la ñee di sukkandiku ñëw set, ci la ñee di yéege. Loolu wax naa leen ko. Jaamu Yàlla gu ne dara wóoru ci, julli wóorul, kori, waaye ñaqal Sëriñ Tuubaa moom laa xam ne kenn du ko dee. Loolu moom ñaqal Sëriñ Tuubaa yëpp. Kon nag ndokk bañ ci Yàlla saxalee, na ngeen takkaat seen digg. Àdduna yàggul te liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci la ndaw yëpp, ci la ñoom yëpp nekk. Fii la mag ñi magi Sëriñ Tuubaa yi, seex yi, kenn ko toog fi ba tàyyi sa njaboot liggéey fi ba wàcc, ndax nga dëkk sa njaboot àjjana te dara du ko ci te ñaqal Sëriñ Tuubaa dong leen ko may. Te loolu sunu maam yi nekkoon nag mooy lii rek. Kon nag leen takkaat suñu digg te góorgóorlu te ànd ak suñu waajur te jàppale ko baax a baax a baax. Dégguma ko ci làmmañ de, waaye dégg naa ci mag ma ko jege mu ne Serigne Saliou mos nay xool Sëriñ Cheikh ba yàgg, mu ne Sëriñ Cheikh mii de ku ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo lay fayal boppam. Te waat naa ci Yàlla ne ñeneen ci bàmmeel bu ñu leen fëggoon bu ñu génnee ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi duñ ci waat muy lépp. Dégg naa fii ci kilifa mu ne Serigne Saliou wax na ne murit bu xëyal Sëriñ Tuubaa ba wàcc jot lu mu néew néew njariñ am jaamu Yàlla 10 at ak 70 at yu ñu nangu, te lii dara mënu koo maye. Kon nag gaa yi sant leen baax a baax, te xam ne lii du pertement. Waaw, ñu ngi ñaan nag ngeen yàgg ñu fee fekk te yàgg ko fi jëfal Serigne Touba. Sunu xol seet na kuy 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 kuy, yal na li ngeen bëgg yéen a xam àdduna ak àllaaxira, yàlla na ko Serigne bi defal. Xam naa aaya bu Serigne bi waxoon te dégg ko, lim ne woon annabiyu awlaa bil mu'miniin, xam ngeen ne seen bakkan yii sa borom moo ko gën a, Serigne bee ko gën a yittewoo, ngeen jox ko ko. Daal ci teg ar-rijaalu sadaqu min al-mu'aadu alayhi. Kenn ku ne Yàlla dana la xool da xam li ngay wax dëgg la am déet. Jaayante rek lañ dul delloo. Man ngay jul te wérul, man ngay def lu ne te wérul, waaye nag lii moom kenn koy tirise mënu ko. Lii moom ëllëg gaa ña lay jiitu ci gaa fii rek lañ jaare ba raw. Waaye boo dee xool nit ñeeg yitte àdduna ak ku dem maraw laa ku dem meral, te li ngay def lépp ngay mel ko ci àdduna, loolu dara jëru ko àdduna. Waaw, te lii rek a taxoon suñu maam yëpp gàddaay ànd ak Serigne Touba. Kon nag gaa ñi neen takk suñu dëgg te àdduna jeex na.
Àddina jeex na tàkk, dara desutu fi, lii rek moo fi des. Neen takk suñu digg yi te liggéeyal Sëñ Tuubaa. Saa bu ngeen déggee sëñ Gile mi wax ni ko ñëpp soññi, te kenn ku ne booy jug loo fas rek, loo yéene fas ko, fas ko te xam ngeen attan na ko. Te am ku ñëw ne Sëriñ Tuubaa luñ wuteeg wàllu yi, sëriñ bi ne ko yónni ko mu dem, sëriñ bi ne ko loo fas ci yónneen bi, mu ne ko dara, sëriñ bi ne ko loolu ngeen wuteeg wàll yi, wàll yi bu ñuy jug dañuy fas. Kon nag biir fasuk Sëriñ Tuubaa googu, biir fasuk Sëriñ Seex Gey, yàlla nañ ci tàbbi ñëpp ci barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Kon nag sëñ Mamadou Lamine jox xanaa rek mu daal di waaw, xanaa sëñ Xaadim Tin bi rek laay dolli ni ko sëñ Lamine waxee ak sëñ Assane Thiam. Sëñ Xaadim Tin mii bàyyi ma ànd ak Seex Saliou Mbacké di ko liggéeyal ba tey ji sëñ Xaadim ngi takk ndiggam li jugu ci. Foo ko fekk mi ngi bàyyi yitteem yëpp, fa mu mën a nekk mi ngi bàyyi yitteem di ànd ak sëriñ bi. Sëñ Xaadim ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla ak sëriñ bi gën laa kàttan, gën laa taxaw ci barke Borom Tuubaa. Sëñ Assane Thiam, ndax nit kilifa gu ne lam fonk da nga koy xam. Sëñ Lamine mi xam na ne ñoom Assane Thiam ñaare liñ fay ñëw sax di def yu mel nii du bëri, waaye kon xam ngeen li sëriñ leen wax ne sëñ bi da ngeen koo jege ba mbiram ñor leen lool, moo war a njabootu boom ko jege kii bàyyi ko Tuubaa ñëw di leen taxaw. Loolu nag lii misaal la ci. Kon nag ñu leen te it jëf ju ne ma ngi ca mujj ga, li ko ay waxee daal ne rafetu jëf ma ngi ca mujj ga, waaye kon ñi fi ñëw ñëpp baax na, waaye daa mel ni yéen ñi yeggale war ngeen sant, xam ne am na leen sëñ Tuubaa denc.
Bu baax di santaat bu baax a baax ak suñu jëwriñ yi moom dañuy wax mënees su cee tegati dara, muy sëñ Lamine Diop ak Baye Lay Sylla ak sëñ Matar moo mu ngi toog. Kon nag ñu ngi sant bu baax sëñ Gile. Xanaa cant gi dañ koy jotal rek ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, muy sëñ Mayekoor ak mbooloo mi mu àndal, ak ñi jóge Dakar ànd ak sëñ Gile, ak ñi jóge Njaareem, ak ñi nga xam ne Touba la ñu jógee ak Sébi Xotaan. Sëñ Gile dana woon mu ngi leen di sant bu baax. Ñoo xam ne sëñ bi yëg na yéen ñi ñëw, yéen ñëpp sëriñ bi yëg na ko, ak mbooloo mi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen i gox te ànd ak moom te ñëw, nañu xam ne sëriñ bi yëg na lépp. Nag ñu ngi sant bu baax te di leen gërëm baax, tey ñaan ñu daje ceeg tawfeex sëriñ bi. Waa Njaareem it, waaw, waa Njaareem, waaw, sëñ bi ngi leen di sant bu baax, jox sëñ Lamine ñu ñaan mbooloo mi rek.
بالعلالي خلد سراي خني تابا كل الكتابة واقبل متابا يا سسراي يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد الابتداء صل وسلم على المتمم وكل ياسين بلا انتهاء. صل وسلم على المتمم وكل ياسين بلا انتهاء.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan nag kenn ku ci nekk fa yéenam egg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te nga xam ne mooy liggéey ko ci lislaam, moo di jaamu Yàlla bu sell bu dëgg boo xamante ne kenn gisu ca boppam. Kenn ku nekk lam ci yéene Yàlla na ko sa borom eggal ci kaw
Nañ ko ñaanal ñëpp, ñaanal leen ko yéen ñëpp.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke, yàgg fi lool.
Taaru ko.